Wéeru dañuy wéeru si ki nga xam ne dafa bëgg a Dagana, bëgg a Sénégal.
D'accord, c'est très important. Alors mën nañu ànd ak itam les internautes, ñu daal di réagir ci 77 309 31 31. Bu ko defee itam ñu joxe seen xalaat ñoom itam par rapport ak li ñuy waxtaanee. Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Naka ngeen def?
Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla.
Alors dama bëggoon def tuuti sama contribution ci kii bi, si xalaat bi. Dama dégg kooku toog ak kooku di woote, di wax waxu jabaru Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko ni muy politique. Gis nga, Sénégal dafa bëri ay naafekk. Sénégal dafa bëri ay nit yoo xam ne dëgg wuñu. Gis nga, Sénégal dafa am ay nit yoo xamante ne gëmuñu Yàlla. Nit lañuy jaamu. Te c'est extrêmement grave, extrêmement dangereux. Nit da ngay ragal Yàlla. Doomu aadama ak sa intérêt bopp warul tax nga taxaw di wax ay waxu non-sens, ay wax yu amul benn sens. Fii ñun ay Sénégalais lañu. Ànd xamuñu Ousmane Sonko tey, xamuñu ko ëllëg. Yaa ngi dégg? Mais dëgg la Yàlla bëgg, nit ñi dofuñu. Ousmane Sonko dañ koo tooñ, tuumaal ko ne ko da ngaa violé benn xale bu jigéen. Fii ku mu nekk am nga droit dem fi la neex. Ñun dañoo yor suñu ay jëkkër, kenn mënuñu waatal sa jëkkër ne mi ngi dem. Amul jigéen ci àdduna, benn jigéen, benn laa la waxu, waxuma la ñaar de, benn jigéen bu mën a taxaw ak ku mu mënti doon ak noo mën a doon ci ak place boo mën a nekk ak situation boo mën a nekk, nga waatal sa jëkkër ne du def naka sa dul noonu. Amul. Ousmane Sonko, il a le droit de dem fu ko neex, d'aller où il veut. C'est son problème, c'est sa vie. Ku nekk yaa ngi def loo xamante ne tey bu ko nit xamoon tey jii, wala sa jabar xam ko, wala sa ay mbokk, wala ay jaam nen ku mu mënti doon xam ko, tey xeeb la. Wax dëgg. Li am importance yëpp mooy Ousmane Sonko dañ ko tuumaal de viol et de menace de mort. Dem na, demul sax déjà dem si, comment dirais-je, demul sax si procès. Ñu setal ko ne ko violé wul, deful menace de mort. Mais lan la ñu bëgg? Dama bëgg naa fekk lii ak nga xam dañuy jaamu nit ndax seen propre poche ak bëgg lu neex ay doomu aadama pour bëgg toog ci télé yeeg jàkkaarloog plateau yi wala di wax di n'importe quoi. Xol yi dafa metti. Ousmane Sonko ay jabaram lu ko am lu ko metti. Ñun ñi nga xamante ne xamuñu Ousmane Sonko ñoo gën a am lu ñu metti. Dañuy jooy. Ay jabaram dañoo woote, man foogoon naa dinañ jooy. Man damay toog di jooy comme xale.
Allahu akbar.
Damay toog di jooy comme xale. Te xam te bokk maak Ousmane Sonko, bokkuma ci partem. Kon nañ waxante dëgg. Waajoo gi toog nee na depuis 2021, ok, d'accord, moom jeexal na wax ci, parce que Ousmane Sonko 2014 la ubbi partem, ñu dem yàq, ñu dem saccagé kii am, nu mu tudd, ñu saccagé siège am. Est-ce que kenn mës na ko dégg mu violenté kenn? Wala mu wax de dara? Est-ce que dama lay laaj, diggante 2014 ba mu nekk fi député ba 2019, est-ce que ba 2020, est-ce que kenn mës na dégg Ousmane Sonko ba wax benn nit benn mot bu ndaw bu dépassé? Dama leen laaj, est-ce que mës na am? Ku ko mës, dama lay laaj benn mot bu ndaw rek, est-ce que Ousmane Sonko avant 2021 doomu aadama mës na ko gis mu wax la ko sadul noonu, lu tuuti wala loo xam ne nit ñi dañ koy tudd? Ousmane Sonko, parce que dañ ko sës ci miir bi. Dañ ko sës ci miir bi, yàq daram, mu am ay jabar, am ay mbokk, am ay doom, am ay doomu aadama yu topp ci ginnaawam bëgg ko. Ñu tuumaal ko 2 at ak genn wàll, ne ko da nga def li gën a ñaaw, li gën a tuuma bi gën a salte, tuuma bi gën a bon, ñu teg ko ci deram. Fan la ñu mujjee? Ay nit dee ci. Fan la ñu mujjee? Violé amul, menace de mort amul. Nous, on est où? On est dans quel pays? Ñun ay jullit lañu wala ay lan lañu? Qu'est-ce qu'on est? Ñun ay lan lañu? Est-ce que dañuy julli ba pare toog di wax ay waxu yoo xam ne kenn xamul ay waxu lan la? Ñun Ousmane Sonko, man jabaram ak bëri naa si ay morom. Tey bu ñu bëggee Ousmane Sonko, tey problème Ousmane Sonko, problème Adji Sarr moom moo tax, parce que fii kenn dafa nangu injustice. Kenn Ousmane Sonko, waa di nekk Allemagne nee na bu tegoon yaawu kii, comment dirais-je, Kouthia bu tegoon yaawu jaal sax, barke alxuraanu kër, ñëpp décidé nañu loolu. Koo wax loolu la lay wax. Kooku la ñuy dem votel, kooku la ñuy dem votel. Nañ ko téye. Kenn mënul tëj esprit, kenn mënu ko effacer, kenn mënu ko dindi ci nit. Kenn mënu ko dindi mbëggeel, kenn mënu ko dindi ci doomu aadama. Nañ waxante dëgg. 2021 dañ koo def loo xamante ne ku ñu ko defoon wala ñu def ko sa frère boo bokk ak ndey ak baay wala ku nga jox kooku toog noonu ku ko defoon, Wala mu def ko ku mu bokkal, du ko neex. Kon bu ñu toog fi naan ay waxam dafa dépassé fii, dégg nañ fi lu ne ci Ablaye Wade, dégg nañ fi ay nit ne dañuy dem woote 100 000 jeunes wala 2000 jeunes, 200 000 jeunes, ñu génn dem déloger maître Ablaye Wade.
D'accord.
Dégg nañ ko fi wala dégguñu ko fi? Dama lay laaj ndax loolu, est-ce que loolu Ousmane Sonko moo ko fi mu ko wax? Gatsa gatsa, kan moo ko fi mu njëkk a wax ku dul Khalifa Sall? Fi lañ taxaw, kan moo ko fi mu njëkk a ku dul Khalifa Sall? Ah, droit d'auteur bi Khalifa Sall moo ko moom. Le mot gatsa gatsa, ah, ça appartient à Khalifa Sall.
D'accord, mais soit Khalifa Sall itam doo ci àddu.
Ousmane Sonko daal Moom Ousmane Sonko daal mooy ñaaw yaay.
D'accord, mais li Khalifa Sall def li Khalifa Sall def ak Barthélémy Dias, loolu itam ban gis-gis nga ci am?
Ousmane Sonko mooy ñaaw yaay. Loolu daf ñoo naqari. Ñu dañoo bëggoon Bart, man dama votel Barthélémy Dias, sama morom votel Barthélémy Dias ngir Ousmane Sonko. Kooku leer na. Man dama votel Barthélémy Dias ndax Ousmane Sonko moo tax ñu votel ko.
D'accord.
Kon ñoom bu defee, ñoom la engagé. Gis nga ku war ren di déwén mu jig la. Dañ la koo jiñ, defoo ko, nañ dem li ci kanam rawili bët, mais loolu intéressé wu ma. Parce que ñoom la rek. Mais wax du ñaaw di ñuy jël di ko bëgg a teg ci doomu jaamur ak toog di ko jéem a diaboliser, di manipuler nit ñi. Nit ñi ñoo sonn ci manipulation yi. Fii ku fi toog di manipuler wala ngay wax naka su dul noonu, gënoo yeewu Sénégalais yi, gënoo leen a muus. Encore une fois, nañ arrêté.
D'accord.
Manipulation bi daf ñuy gën a dagg suñu xol, di gën a tàngal suñu xol. Dafa doy.
D'accord, jërëjëf.
2021 bu nit bu ko tegee yenn charge yi dina fippu. Nañ waxante dëgg.
D'accord.
Tey mu bu la bu seeni ni day daw, waaye boo ko toppee ba fenn, boo ko naree gaañ mu dal sa kaw.
Merci beaucoup.
Kon Ousmane Sonko foofu la tollu.
D'accord.
Bàyyi leen di woote di xas nit ñi, te yéen a gën a yées, gën a bon. Bu ñu waaye yow, am na ñoo xam ne ñu ngi woote ay sulaar lañu woon, xam naa leen, ay mandikat lañ fa ñu nekk.
D'accord.
Kase di woote di fen di day.
D'accord. Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu xool keneen avant ñuy continuer waxtaan bi ci 77 309 31 31. Bu ko defee ñu waxtaanee li nga xam ne tey mooy tolluwaay bi. Fàttaliwaat itam am nañ fi gan Pape Faye, jiite li nga xam ne moom mooy mouvement pour servir Dagana. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay dalal ziar bu wér wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax rek?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, tubaarikalla. Waaw, benn mbokk la rek di woote ci liñ bokk muy réew mi.
D'accord.
Dama dégg, xam nga rek àdduna moom bu xewee kenn ku ne am nga koy taxawee. Ndax Yàlla dafa bind xol, benn mu leer ba mu lëndam rek.
Wallaay.
Yal na Yàlla boole ci ñi nga xam ne seen xol day leer. Ak leer say nekk, leer say taab bi muy ci dugg muy ci génn. Yal na Yàlla war sagal ñu loolu. Waaye réew mi ku fi dund lu ma 25 at nga toog di xam lay wax mu jëm ci Ousmane Sonko ci wàllu compte, ne la biir na la sa xol moo lëndam rek. Ndax lëndama xol ga mooy ñetti ñi rek ñoo ko konto: ki sàcc bëgg mu rees,
Bëgg.
ba ki nga xamante ki sàcc bëgg mu rees, kooku moom la mooy ki ko contre muy kenn.
D'accord.
Ba mag mi torox te yéene ko ndaw yi, ndax xam na ni li waa ji bëgg bu sottee ëllëg moom du ko fekkee, ndax xam na di 90 ans wala xam na 91 ans te 100 at lay dund, ndax xam ko yombut. Ba ndaw la xamul fu mu jëm, xamul lim xam. Ndax nit la koo xamante ni ku def jàngat ci jëmmam wa nga xam ne bu fekkoon àdduna rek la bëgg, maanaam wa nga xam ne ba mu ne man liggéey naa si réew mi, seen liggéey naa la 15 at, mosuma leen sàcc benn dërëm. Loolu lu passé la, waxul lu jublu si. Li mu jëf la wax ba pare, seqoon ko ay nit, daan liggéey ay nit, daan dem ci nit na la nangam nga war a fay, topp ipon domaine képp koo xam ne war ngaa fay nangam na nangam nga war a fay, mu jëf ko ba mu pare. Mu ni képp ko xam mos naa ci jëflante yow lu ñaaw, génnal wax ko. Kanaa du ñàkk ci ñoom ñu naan jëf, am na ñoo xam ne ñu mer lañu woon. Du saak ko kum ci seqal koo xam ne ñu kanaa ñëpp mënuñu ànd bëgg ko ci ñëwee de. Waaye nag su fekkee ne biir na la jëflante bu rafet lañ jëflante woon moom, jël luñ wax ko Yàlla.